Soo bëggee jot sama jikko, tuddal sama yaay. Man baay duma ko kafe, duma ko kafe, waaw, ndax sama yaay.
Arrête, arrête, waaye t'as pas une belle voix.
Ah, j'ai une très belle voix.
Arrête.
J'ai une très belle voix, je dis.
Arrête waay, bàyyi.
J'ai une très belle voix.
Bàyyi bëri bi.
Merci.
Teel nga naan de yow mi. Dangaa maroon xanaa na mel naka moom.
Ah, dafa tàng.
Naka boutique ba nag?
Ah, mi ngi dox dox bu yam rek.
Sant Yàlla.
Mais nag tey bëggoon naa ñu waxtaan, Linguère.
D'accord.
Linguère, yaa ma gën a xam jigéen ak bëgg-bëggam. Nangu woo ma defal la dara. Lu ma la defal rek nga delloo ma ko. Ba pare di ma si tegal kuy ut du yàq. Loolu tiital ma lool, ub sam bopp bi.
Loolu la tiitalee Damel yow tamit.
Amee dina ma tiital. Mel nga ni nga war a mel. Nee naa bu ma la defarul rek, beneen góor Yàlla dina jóge fële defal la àdduna ak li si biir, te bu boobaa man maay ñàkk.
Yow ni nga ñaawee xalaat Damel.
C'est normal nga ree. Xel bu ñaaw moo sonal boroom.
Sonal na la moo taxit.
Te nenem jël yaa doon noo ko wax muy dëggit nag. Heureusement yabal naa samay bët, yónni samay nopp, musuñ ma indi lu ñaaw si yow.
Alhamdulilah kon.
Te li si gën a neex nag, tey damay génn sañse, sama yaay ne ma sama papa rek laa koy jox.
Def nga nag sa yëf la sañse nga de.
Ma ne nag con na ma ñëw ñaan si soxna. Def la soxna.
Damel danga may nax waay.
Non, je suis sérieux. Est-ce que pare nga pour doon madame léegi?
Pare naa. Kontaan naa, kontaan naa Damel.
Yaa ko wax de. Kon kay bientôt ma yónni kilifa yi ñëw waxtaan si.
Damel loolu neex na. Kontaan naa Damel barki Yàlla.
Mais dafa jot. Yàgg naa fi nag, léegi jot na nga sëy si daagu si kër gi.
Waa loolu de dëgg la quand même. Kaam wax la benn affaire. Naa la sëyal. Sigil la, sagal la, dem sey fa.
Yaa ko wax.
Waaw.
Wóolu naa la.
Damel kontaan naa.
Mais bientôt naa yónni kilifa yi ñëw waxtaan si léegi.
Yaa ko teree neex. Ala non.
Santé.
Baay, ay baay, ay baay Demba, baay Demba, ba ma juddoo ba tey am tey laa am lu ma naqari. Agnès dem na ni, ay baay Demba.
Tey nangu nga ni Agnès sa doom la parce que dee na. Mais est-ce que xam nga ni actrice yi nekk Hollywood yóbbuluñ la dara yow? Soo xamoon li ngay def sama xol bi.
Baay, li ci suñu ginnaaw la ñuy regretter, mais li ci suñu kanam rawuli bët.
Mais yow nekkoo si dëj de, ci bànneex nga nekk. Waral ngay puukarewu. Gis nga nag yeeg bëy yeeg mbaam yi nga rey, boisson yi nga jënd jaru ko woon, parce que man ci li ma fekke bokk. Mémé musuloo seral sa xolu doom ci bi muy dund benn yoon.
Baye Demba, Agnès elle a ma bénédiction. Baye Demba, yaay nga ñàkk, man doom laa ñàkk. Musuma topp ci dara, erreur la rek. Waaye Yàlla baax na. Agnès, elle est au paradis. Au nom de Dieu, elle est au paradis. Àddina yooyu na ma Baye Demba. Waaye dama lay ñaan rek ngir Yàlla, man dinaa doon sa Agnès. Dinaa la bët, dinaa la rogat. Au nom de Dieu.
Man maa soxlawul beneen Agnès sama àdduna. Agnès bi dem laa bëgg mu ñëw. Soxlawuma beneen Agnès Mémé.
Waaw, léegi bu ñu duggee lu ñuy wax maire bi, dañ koy wax fu xaalis bi jógee wala.
Oh, chiche boy.
Non, buñ ko waxee du ko jël, wala soit bu ko jëlee du ko lekk ak xel mu sell. Xam nga la wax.
Yeah, lu leer la teg de boy, loolu doxul de waaw.
Mais nañ dem, naa xam lu ma koy wax.
Pourtant démb rek maa ngi déggante ak Idja.
Oui, c'est vrai, parce que ce matin, envoyé na ma benn message vocal. Nee na ma elle va très bien maintenant.
Ah super.
Ah Dieu merci. Eh, mais fexe bu ñëw bu sàcc sama xarit bi de.
Waaw, dégg ko.
Non, dama lay
Non, Igatu du dem. Attends, toi aussi du ma def loolu.
Mais bizarrement, elle ne me parle que du bien sur toi.
Non, kaa ma wax la nag, moom rek moom baax. Gis nga Idja day dégg lu nekk ci man, mais si boobaa li may gën a jàpp nit ku baax a ngi noonu.
Waaw, de nature nag elle est comme ça, moom su jàppee rek c'est fini.
Waaw.
Te jàpp ba faw.
Ci pourtant xoolal, yëgul ni sax man ak Safia bàyyante nañ. Te démb rek ba may déggante ak moom mi ngi may naan jàppal ma Safia bu baax, nga toppatool ma sama chéri. Mais cey bu xamoon li ko Safia dencal si biir xolam.
Kan mooy Sofia?
Ah Chacha, kontaan naa si seet si bi de.
Yaay booy, maa la gën a kontaan. Noo def nag, yaa ngi ci jàmm? Naka xale yi nag?
Maa ngi si jàmm, xale yi dañoo dem foo ak seen moroom yi.
Ndeysaan, dëgg la kay. Yaay booy, ñii nekk samay xarit dañu ñi ma àndal ne.
Na ngeen def?
Ça va maman, alhamdulilah.
Am ngeen xarit yu baax de. Keroog de fu mu ma jëlee man ak Yàlla rek ko xam.
Yaa ko moom yaay booy.
Fi ngeen may gis ni de, am naa doom ju maase ak yéen, mi ngi Italie. Bu muy door a dem daan na ma yónnee lu may toppatoo xale yi. Waaye ba mu ma woowee ni ma dafa takk jabaru nasaraan ba léegi xaw ma ci li mu ne. Xaw ma ndax dafa dee, xaw ma ndax dafa may fàtte fàttelu.
Yaay, li ngay dund mett na trop, waaye muñal, Yàlla baax na.
Man kay maa ngi doyloo Yàlla.
Sama benn ex copine la woon, fan yii passé rek lañ bàyyante. Waaye moom de gëmul ni xarit góor ak jigéen am na. Te àdduna bi yëpp xam nañ ni ma mel ak Idja. Comme ñoo bokk ndey bokk baay. Mais s'il te plaît, bu mu ko yëg. Parce que dama xam Idja, bu mu ko yëg.
Non, t'inquiète, bi mooy suñu premier secret ma ak yow.
Je te fais confiance.
Bu baax, wóolu nga nag ku jara wóolu.
Ah bon?
Ah bien sûr, dëgg laa wax.
Baax na, mais attends, temps yëpp dama lay fàtte laaj benn affaire.
Waaw, muy la.
Tu as un copain? Yaa ngi retaan de.
J'en avais, mais bon, plus maintenant.
Ah bon, pourquoi?
Ah, ñun góor ñi mooy loolu, seen dara yomb.
Te ñun daal, ñun chaque jour ñun quoi, ñun chaque jour ñun. Yéen kañ nag? Mais yéen kañ?
Mais c'est vrai, yéen noonu ngeen ma sama dana.
Non mais attends, kaay ma wax la benn affaire nag.
Waaw.
Lépp loo leen ñàkk si àdduna, fiiraange bu métti ak ñaaw njort bu métti rek moo leen ko yóbbee. Kenn xamul lan la.
Yaa ngi dàq sa ginnaaw waxaale sa soxla.
Arrête, bàyyi tooñ.
Xamee naa.
Tu trouves?
Bu baax.
Mais wax naa la dëgg de.
Mooy loolu.
Yaay, kii sama xarit la, Ousmane la tudd. Moom nag nijaayam dafay yëngu ci wàllum social.
Gannaaw ba ñu waxee sa problème nag, daf la jàppale 300 000 nga téye ko pour le moment, waaye nag ci sutura parce que bëggul kenn xam ko. Ah, ñu ngi nii. Nanga ko ñaanal nag bu baax ndax ku baax la.
Man kay dinaa ko ñaanal, waaye yéen itam fokk ma ñaanal leen. Li lëndëmoon ci yéen yépp, yal na ko Yàlla leeralal. Yal na leen Yàlla sàmm doom.
Amiin. Yaay nag ñun ñoo ngi jug dem, xam naa ni incha allah dinañ fi ñëwaat.
Tey ngeen toog xaar añ.
Na fi jàmm bari, duñ fi di gëj.
Loolu ngeen di def. Bu ngeen demee ngeen nuyul ma seen waa kër. Ngeen waxal ma seen nijaay maa ngi koy ñaanal. Lépp lu baax dina ko am. Bu ngeen demee ngeen nuyul ma seen waa kër.
D'accord.
Ngeen ñaan waxal ma seen nijaay maa ngi koy ñaanal.
Ok.
Waaye yow joxatoo ma ay leeral ci sa waa ji de, nu mu demee noonu?
Ndekete enregistré woon na numéro am ci sama téléphone. Bind ci le villageois. Woo ma ba ni ma koy woowee ne ko téléphone bi amul chargeur. Le villageois.
Oui.
Xanaa tey am naa droit xam sa tur.
Ah, ci kaw boo ma waxee sa bos rek.
Debbo Sow laa tudd.
Moi c'est Amadou. Am chargeur bi laa la andiloon. Xam naa ni su ma la ko gaawoon jox du ma la gisat.
Amadou, ba foogoo ne dama bokk ci xale jigéen ñi woyof sër.
Non, lan moo tax nga xalaat li ni mel?
Dama xam ne jamonoy tey lu góor defal jigéen rek am na lu muy xaar ci moom.
Malheureusement, ce n'est pas mon cas. Sama xel musul daj loolu ci yow.
Kon baax na, ñu déggante, dafa am exercice yi may dem def.
Exercice? Ban façon exercice ngay def noonu?
PC de laa war a def.
PC? Est-ce que xam nga ni loolu rek laa mënoon toj nag.
Yow mi simple de.
Doo ay caaxaan. Mais léegi xam nu ñuy def, soo amee problème, fais-moi signe ma débloqué la, dimbali la.
Y a pas de souci.
Xamoo dara. Ok.
Non mais sa waa ji mooy bandi. Ouais, mais faut pas t'arrêter, dis-moi la suite après.
Ni nga bëggee kaa.
Ak ku ko bañ. Waa, en parlant sax, yow, tu le trouves comment le gars?
Jantal na. Mën na solu. Te yaru na aussi.
Yow day mel ni samp nga cuukal gi de.
Déjà kon mu teel ane man ana yow rek samp cuukeel. Man ak moom suñu diggante. Mbëggeel mënu fa xaj.
Lu tax?
Nu may def Lamine?
Loolu de yaa xam.
Boo kon da ngay def devoir nii? Non. Foofu bàyyi ba ma absenté mu doo devoir. Foofu mooy defe ah. Eh Adja, eh. Kon li nga wax di suba si ba déggoo si dara.
Baal ma, nekkuma fi woon sax.
Lu xew?
S'il te plaît.
Eh, taxawal, fooy jëm? Yow ku la xool xam nga am nga problème. Waxal lu nekk si yow. Waxal la man.
Ousmane, li may yëg mi may bëgg a ëpp doole.
Yow lay yëg?
Sama beau-père saa yu sama yaay wane ginnaaw lu mu gàtt gàtt dina ma ci sar. Te ñemewu ma woon wax naa daf ma daan menacé. Li gën a yéeme ci histoire bi mooy jamono ji dama am envie di nekk ak góor te daaw ma woon daal.
Gis nga lii bu ko defati problème. Jàpp ni sa problème faju na. Naa la boole benn docteur ñu utal ci solution. Mais pour cas sa beau-père loolu mën naa ko liggéenti man.
Déedéet, lii bu ko kenn naanee ndox. Même sama meilleur ami sax waxuma ko. Te gis nga Kume, xale koy song waaye maga koy daan.
Mais attends, dafa am lu ma rëcc quoi. Nga ne kan Kume?
Danga ko xam.
Waaw, xam naa Kume de. Dafa mel ni xam naa ko.
Gis naa fi lu intéressant, waaye na mën naa dëkk ba. Ndax xam naa ni fan yi incha allah rabbi dinaa déposer sama visa comme ça. Ma dem faji sama bët yi waaw.
Dellu.
Sama bët yi daal day jékki-jékki di xasam di riir.
Waaw, sa bët yi moom. Sama yaay man daal vrai tubaab la.
C'est la vie.
Waaye yaay, dama bëggoon nag ñu waxtaan tuuti.
Non. Ok, d'accord. Nañu waxtaan te rek, xam naa ci raak la ñuy mujj.
Ma
Naam.
dama bëgg nga xam ne léegi dootuma xale, magum cëmm laa. Donc pour man am naa droit xool ki ma bëgg ma sëy ak moom.
Kan ngay wax sa racapa moom, sa ivrogne boobu ngay wax. Ko nga xamante ne au lieu naan gi naan ko moo naan naan gi. Naan gi da koo naan mu tourné naan ko. Yaa moom benn jom.
Waaye yaay, dama lay laaj lan moo nekk ci moom? Mi ngi daan dooleem te bëgg na ma, bëgg naa ko. Donc où est le problème?
Yow ragal naa ni yow doo dégg de. Agnès, jox ma nopp bu baax bi ma wax ak yow. Mag dina toog di gis loo xamante ne xale du ko gis. Sa diggante ak Racapa du mës a am ci àddina. Au nom du créateur, man Christine maa lay wax loolu man. Bu yeboo nga teg ko nele solaar boobu. Kii dalaa liggéey tayoo lii.
Ma affaire mystique moom bu ko fi sax jéem a wax, kooku yooyu newul sax ci xelam, nekkul sax ci xelam. Te man gëm naa ne soo ma ci jàppalee yooyu yëpp naa ko ci génne. Voilà.
Kon man kon de du ci génn, da ciy deewey. Au nom du créateur, doo du mës a nekk yow ak Racapa. Te xoolal Agnès bu ma sonal ah. Du am de tant que maa ngi dund sëy bi moom du am. Solaar bii ngay rey sa bopp may wax nga may waxu sëy.
Waa xanaa maa xanaa yëf yi moom nekkatul naan kese, du affaire de naan kese.
Ah, ku cherche nag trouve, ki cherche trouve. Yow du da nga bëgg a xam, yow di nga xam nag.
Maa daal gis nga, man daal bëgg naa ko, bëgg na ma, te dinaa sëy ak moom. Voilà.
Tant que maa ngi dund diggante bi du am. Xanaa dama wuy ji sama borom. Au nom du créateur, yow ak Racapa du mës a am ci àddina.
Man daal ngeen bëgg ko ngeen bañ ko yëpp, naa sëy ak moom. Lu ma ci góobe nag boobaa ma kar ko.
Acca acca, kon tu n'auras pas ma bénédiction.
Waaw booy, yow li ma la waxoon, foo toll, foo toll, foo si toll, foo si toll laa wax.
Ah.
Ñàkk jom baaxul, wax ma la ah, ñàkk jom baaxul. Li ma la waxoon, foo si toll?
Waaw, maa ngi si papa.
Oh, maa ngi si laa bañ dégg, maa la gën nekk si li ma wax. Maa ngi si ba kañ? Génnal sama kër, génnal lillaahi wa rasuuli li ah.
Yow dangaa moom kër bay génnee nit kër.
Ku moom kër?
Ah, ko moom kër nga bëgg a xam. Dama la bëgg a xamal ñaar. Kër gi Balde la sant. Yaa ngi dégg? Nord Foire ba nga ma fa dëkkalee, ñu génnee ma bëccëg ndaru kàmb, ma rus si samay nawle yépp. Sama mag di liggéey di daan dooleem utal ma fii. Manqué wu ma dara. Yaa ngi dégg? Ëppale woo ko fi lenn laaw.
Maa ngi si kër man.
Eh, sama yoon newu si. Eh, Pa Moussa, demal ci biir. Amoo looy dàqe.
Eh mais na nga génnaa, ñàkk nga joma.
Génn.
Bàyyi sama ceeb bi ngay wan ne yaa ñàkk jom.
Yée, yaa ko gën a ñàkk jom.
Yaa ñàkk jom. Maa tey ñàkk jom. Eh, yaa ñàkk jom.
Yaa tey ñàkk. Yow dimbali ma waay yow.
Maa tey ñàkk jom, man kii laay wax, yaa ñàkk jom. Yaa mën na wan na ceeb.
Fii yaa ko dàq woon na ceeb.
Kii moo ñàkk jom.
Yaa ko dàq woon na ceeb.
Sama rom yi liggéey ngay yólle yólle rek. Yaa ñàkk jom.
Yow amoo benn jom.
Ñàkk jom waay.
Allo.
Waay.
Ah, soxna si, may ma mu ngi nii toog, waxal ko sa bopp. Jàppal nii.
Kan la soxla? Koy woo.
Lijjantewu ma ko. Ngay dàqe. Yow dangaa am kenn ko war a dàq yow.
Allo. Waaw. Nga ni? La ilaha illallah. Ah waay, aywa Yàlla la.
Yow bul yàq sama fauteuil yi, lii lu mu doon nii. Ah, bul yàq fauteuil yi waay.
Aywa Yàlla Yàlla.
Bu la leeree ni table bi boo ko tojee di nga ko fay rek muy sa jàmm. Foofu rek laa yem ak yow.
Booy, tegal sa kóol ma laaj la.
Pardon?
Tegal sa kóol ma laaj la. Est-ce que je peux te faire confiance?
Comme nan?
Est-ce que mun naa la wóolu laa wax?
Mais ci naka? Su ma lay wóolu da ngay wax lu tax ma lay wóolu. Waxisil mu ñëw.
La nga xam si jigéen ñi?
Yaay booy yi. Ah, yaay booy ay jàmbaar lañu de. Ñooy togg, ñooy fóot, ñooy paase, ñooy fobere, ñooy ëmb, ñooy wasin, ñooy def yeneen ak yeneen, ainsi de suite.
Waxee ma foofu.
Mais fan ngay waxee kon yow?
Da nga teelu quoi des fois.
Da ngay wax mu leer, soo bëggee ma dimbali la da ngay waxirlu wax mu leer, ma xam yow ci ban kalaama ngay waxee, ma expliquer la lu leer ci sama xam-xam bu gàtt wala bokk.
Jigéen lu ko mën a tënk ba yëg-yëgam wàññi ko ci góor.
Non yow doom day daal, non yow doo nit. Yow comme ça wax ju rëy ji nga nekkee ci biir town bi yëpp di kepetu naan waruñu nekk ak yaa booy parce que day tax ñu am yërmande yëpp.
Attends, yow yoon dellu di wax ci kaw yow.
Naxate yow yaa ngi ci biir ruq yi di kalangaatu di non yow booy doom day doo nit, yow mbaam dëgg nga. Yow loo tax nga gëjee si ngom?
Yow ku la ne pour man la.
Pour kan la? Bu dee du pour yow nel borom mu dem xoole leneen te xam ne ñàkk na.
Mais attends, mais looy ndellu
Ndax li nga ma jot a expliqué nii, déglul rek, li nga ma jot a expliqué nii jigéen bu siisu rek mooy def loolu.
mais lu yuux. Eh, c'est dommage quoi.
Doom day daloo ci bàyyi da nga rës, da nga daanu.
Moi, tu peux disposer.
Waaw. Non xoolal ay siisu rek lay mujjee. Ay mer yu ñuy gis ci biir koñ bi tey muy bonde kenn du ko yëg. Déggoo ma de, siisu rek. Wooy, bàyyi ci xel, bàyyi ci xel bu baax.
Cee fils, yaa ngi ree rek, borom doole xamul ndànk de, tey da ngaa bëgg de.
Waaye ma laaj la, man léegi waruma kontaan man.
Non si war nga ree, mais tey da ngaa bëgg quoi, da nga kontaan, loolu ngay wane nii fi mu toll.
Booy man fii chaque jour damay kontaan. Yow yaa fi nekk chaque jour teg sa bopp stress. Xol dañ koy féexal doom nday. Ah yow sax melal ni man.
Dégg naa la, dama sànni xeer rek. Mais fils, am na lu ma bëggoon tegal de.
Waaw.
Suba dama bëggoon dem village quoi, Pire, seet sama maam foofu.
Lan nga fay def? Xanaa man nee ma fi.
Non mais c'est juste que ni damay dem toog fa benn quelque temps nii rek, changer wàllu tuuti air, gëj naa fa d'autant plus que.
Ok, changer air, yow yaa ngi nekk si classe d'examen wala da nga fàtte loolu? Léegi sa jàngi sa cours yi noo koy def?
Te booy xam naa ni classe d'examen laa nekk, mais loolu méttiwul. Dem seet sama maam toog fa, déwén mën naa sax reprendre même classe bi, loolu moom du problème.
Jarul ngay tourner autour du pot. Maa ngi soog a comprendre nag wax bi fu mu jógee.
Ci lan?
Yow kon sànq paa bi li mu teg sànq ak yow loolu war a ngeen nga jël say bagage am toog Pire.
Yow da nga koon ak yow.
Ah ok.
Yow foo jëm?
Di nga ko xam si mère bi laaj si yaayu xale laa gëm dinaa ko wax temps yi nag li nga nekkee parce que dama yaakaar ne sa xel mi dafay bëgg a dem.
Booy da nga koon, bàyyi li ngay def waaye. Omare Omare. Boy bi koona.
Yii jànk, ndekete man nag maa ngi door a dund mbëggeel. Xale bu góor bi duwee na nu ne. Waaye yow lan la?
Amadou repoussé yi may repoussé laa xamul fu mu ko teg.
Yow nga topp ci Amadou rek nga ne doo ko bàyyi.
Mais man moom laa bëgg.
Te ngaa bañ a topp ci ku la bëggul. Dee bi gaaw na de.
Yow moom temps yaa ngi ci see bi yow.
Ah, du yaa ma ci dugal. Ba pare nga bëgg si génn.
Bàyyi Amadou nag jot na. Ndax foog ma ànd ak sama lonko bii ñu ànd di falaale def lu ñu neex.
Boo ko deful xam de. Waa def lu ñu saf.
Waaw.
Mais nag dangay bàyyi Amadou.
Naa ko bàyyi.
Dinga ko bàyyi de.
Waaw, dama koy bàyyi.
Bàyyi ko.
Yaay yaay jugal si lii balaa muy wees.
Waaw Omar, mooy lan?
Yaay, Pa Moussa taxaw na temm ne dem toog si maamam seen dëkk te mi ngi classe d'examen te leer na ma ni li mu doon wax ak sam papa sànq looloo war a tax mu ne day gàddu ay bagages am dem.
Waaw Pa Moussa, xanaa lim ko wax sa kanamu papa doyu ko. Pa Moussa lu tax muy dem Pire te du danga ne dafay examen?
Dafay examen maaw te Pa Moussa mi ma xam ni deretu góor mooy daw si yaramam. Bu yeboo nga jug si balaa muy wees yaay.
Te man duma ko seetaan muy dem Pire de.
Non, jug si de, jug si balaa muy wees de.
Demal wool ma ko, jógal. Oh waay, ah dara ba caa xaw ma fan la ma toppee.
Yaa xale.
Waaw bébé.
Noo def?
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant.
Waaw Pa Moussa, li ma dégg nag.
Loo dégg?
Ah Omar li ma wax léegi. Neen jël nga sa bagage yi nga takk ko ne dangay dem sa kër maam.
Waaw, dama bëggoon dem seet sama maam rek.
Ah déedéet, yow yaa ngi classe examen di fàtte woo loolu. Mbaa du la Rapathia wax moo tax?
Déedéet.
Rapathia amul dara lu mu fiy décider. Man mii maay décider. Kër gi nee naa la Balde la sant. Te man dama la jàppee comme Omar. Yaakaar naa ne bët bi nga doon xool sa yaay, soo ma ko xoolee rek doo sonn. Man sonaluma la si kër gi benn yoon. Te bëgguma nga am benn xel ñaar fii nag. Yaa ngi may dégg? Man yaay sama bébé, yaay sama doom. Yaa ngi may dégg?
Dégg naa la yaay ba.
Dégg nga ma? Jëlal bagage yëpp nga yebbiwaat, dégg nga? Waa demal jëli gaz bi, fay naa ko ci bitig ba pare nga ñëw ataaya.
Ah baax na. Maa ngi dem.
Ok Pa Moussa. Cey.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Demba, ça va?
Nan la loo leen ma fiy tegee ba pare kenn nanguwul wax si yéen. Sëñ bi yow la kan?
Yow la ñuy déglu, waxal.
Yaa war a wax. Yow mi woote jataay yaa war a wax. Man aw ma dara lu may wax. Man Christine, man aw ma dara lu may wax, yaa war a wax. Kon waxal.
Mais Christine, yaa ma gën nekk position pour waxee tam.
Ma ni sooy wax ak kii nga wax ak kii.
Soxna si.
Ma ni bu ma ni soxna si, man ma ni Christine aw ma dara lu may wax, wax ko ko. Yaa waral jataay. Man j'ai rien à dire.
Yaay sama baay.
Demba, may sa baay. Wér nga wax. Sama doom nga de, may sa baay de.
Dee rek ay dëgg de ah. Dee mooy dëgg. Yaakaar naa question yi ma amoon bi may tuut tànk ba tey, tey dinga ma jox réponse yi. Foo nekkoon? Foo nekkoon bi Agnès silmaxa daan dangi dangi di ma fayal école? Foo nekkoon? Foo nekkoon bi ñu muskàllaf bii di génne ñuy wër di toltolaan? Wax ma rek fan nga nekkoon jamono ji ñuy yalwaan di dundee. Gàcce ngaalaama yow baay. Dégg nga doon xaar pour ñëw wax ma ni yaay sam baay.
Baay Demba, lépp lu ma la defoon maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko. Sama doom nga waaye maa ngi lay baalu, nga baalu ak bu baax baax baax. Leen rek la bëgg, ma jël la, récupérer la, yóbbu la kër ga, yor la ni mu la war a yoree bu baax a baax a baax. Loolu rek mooy sama yitte si yow. Maa ngi lay jéggalu bu baax, sama doom nga waaye maa ngi lay jéggalu nga baal ma.
Yow man bi may sonn di yor Agnès di yor kii, yow fan nga nekkoon? Fan nga nekkoon? Jóge fee ba mu neex, bàyyi Demba lii, bàyyi Demba laa, dama lay yor. Kii damul fenn, maa yoroon ndayam, maa koy yor. Yow tu n'as rien à dire yow.
Maa ko war a yor, maay baayam.
Xanaa tey nga doon baayam yow? Xanaa tey nga doon baayam yow? Ay yow. Sa wax ji ça me fout au pôle Nord yow. Ci bàyyi Demba, bàyyi sa baay, bàyyi Demba lii, te bàyyi Demba ba muy metti da la gis yow.
Agnès xanaa war nga waaru de.
Bàyyi sama kër nga jëm.
Tey sa ñaar ñi Baye Demba mu xeebu mi la ñuy xëccoo. Xool leen, dew ma ci kër kenn ci yéen ñaar.
Ay baay. Baye Demba, au nom du créateur, daawoo wax de, daawoo sax siggi xool nit.
Waaw, daaw ma tontu, daaw ma sigi xool ni dëgg la, waaye tey ndono lee feeñ. Gis nga li ci moom, sët moo koy doon.
Demba. Sa baay laa di, sa baay laa di Demba.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Ku baax nga, amal respect ma.
Maa la gën a xam li ci baay. Ndax barke bu ma ko bëggee am dama baay faaw mu ree. Waaye baay bu doxalul na mu war a doxalee, doom dana ko wax dëgg.
Demba ku baax nga. Demba respect.
Lenn nag laa leen di wax pour bañ a toroxal sama bopp, yàq sama avenir, yàqaale seen avenir. Dama bëgg ndànk ngeen jug ngeen dem. Fi mu nekk nii dama sonn, wóor na Yàlla dama faible, dama jooy ba sonn. Pour ma wax sax problème lay doon. Xoolal, dimbali leen ma ngeen jug ngeen dem, ngeen abal ma. Dama sonn, mais nag dimbali ma si loolu. Xanaa loolu nag mën ngeen ko ci man. Léegi boo leen demee ba nanguwu leen mën a def lii ma leen wax, man dinaa ko jug def ko, dem bàyyi leen. Waaye lenn ngeen def ko seen bopp, dootul man di yéen.
Yow doo rus sax. Tu es sans vergogne. Amoo benn jom.
Eh.
Eh, nga ni nga dimbali ma.
Maa tey. Maa tey.
Ku déglu ma, dimbali ma. Ku tëggooni tama ñu tuggee la ñaari boor.
Dimbali ma la, maa tey. Maa tey.
Ivrogne que tu es.
Man ni tulli ma ay junni yoon xoolal maa tey.
Yow doo rus sax. Naan ba naan gi naan la.
Maa tey naan.
Ngay wax nga.
Du ma naan.
Waaw waaw, ba nga defee li nga def, def sanu leen weng.
Maa tey naan.
Mën ngaa toog fii nag di def.
Mais erreur de jeunesse la, erreur de jeunesse.
Yow may ma doxal ndey doxal doom. Yow rek ko def.
Erreur de jeunesse la.
Yow rek ko sañ.
Erreur la.
Erreur.
Erreur de jeunesse la.
Waaw, mi ngi nii li mu la côté la ngi nii.
Erreur la.
Yow dimbali ma. N'a rien à dire.
Erreur de xale la. Mais maa tey man la.
Yow da yaa fi toj yow. Li fi defe li fi tege.
Yaay ak doom. Yaa ko indi.
Mooy sama ndey lay la au nom de Dieu.
Yaa indi problème bi. Yaa indi problème bi.
Yow de li ma naroo yow bu ma la ko waxee yow.
Looy wax waxal.
Yow da ngay dee.
Waxal.
Da ngay senkop yow.
Waxal.
Yow da ngay senkop.
Waala waala ndar ndar laa.
Yow amoo benn jom.
Axa maa wan jogante.
Massa man may chrétien bii.
Waala waala ndar ndar laa. Loo wax ma delloo la ko.
Doxaan ndey doxaan doom taxaw fi naan dama koy yóbbu.
Maa tey.
Yow doo rus sax yow.
Maa tey doxaan ndey doxaan doom.
Nga naan ba naan naan la.
Maa tey. Waaye yow da yaay kan yow? Yaa indi problème bi yëpp. Kenn du yow. Lépp yaa ma ko yóbbee. Demba li ma bëggul xam naa sama doom la, sama doom la. Xam naa ko léegi. Kontaan naa si trop. Maa tey yow. Waay.
Dafa neexul ba neexul. Maa ngi wax mais rus naa trop. Lii gàcce la, gàcce gu ngante ngante la, gàcce la. Te man xam naa ne lii gàcce la. Topp sa ndaw baaxul. Bu la parents yi di wax wala ay nit ñu baax ñi di wax doo dégg lii la la bëggaloon. Xoolal gàcce gu ngante gi li ma def. Ndaw si sax maa ngi koy yuuxu mais wax na ma dëgg, wax na ma dëgg. Lii gàcce la. Gàcce mënu ko weesu. Dem ba sa doom di la xamal yaay sama baay nga xëy nangu te yow xamal nga ko. Kooku dafa ñaaw. Tey su ma dem jàkk ji di romb nit ñi ñu naan ma kii mais yooyu dafa ñaaw. Topp sa ndaw lu ñaaw. Yàlla nu Yàlla musal si topp sa ndaw si lu bon. Woykat bii woyan bi dina ko xoolaat bu baax di ko teg. Fatou Guewel Diouf li mu naan topp sa ndaw lu ñaaw la, lu ñaaw a ñaaw la, maa la ko wax. Yàlla nu Yàlla musal si gàcce yu mel nii. Gàcce tey gii waaw.